J'ai des gilets quoi.
Loolu nag mooy yoon.
Xam nga dafa am ay gilets yoo xam ne man dama ko yor.
Micro.
Gilet yi man dama ko yor. Am dafa am des gilets yoo xam ne dañ koy takk.
Ok.
Dafa bu fekkee mbër la, bu fekkee pro la mu ñëw vacances. Tey Moussa, benn pro bu ñëw vacances bëgg mise en forme ci qualité sport bi mu nekk, yow mën na la woo. Mais bu paree ci Moussa, man mën na ma woo, ma dem defal ko mise en forme détention des musculaires. Ah, léegi nag gilet boobu dafay am benn genre tablette bu muy àndal, ci la ñu mën a chronomètre pour xool yow ñaata ngay dégager ci battement de cardiaque ak ñaata force ngay am, ñaata temps de récupération nga war a def. Même pro yi, Moussa, dañ leen koy takkal. Des fois da nga gis benn joueur boo xam ne ñoom dañ koy sol ci match yi ñuy fonctionner. Ci match bi dañuy sol ay gilet.
Ay gilet.
Léegi gilet yooyu moom la ñuy jox techniciens yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci club bi, moom la ñuy xool. Mais pourquoi lutteurs yi mënuñu ko am? Mais école dañ ko war a am.
Ah waaw, dañ ko war a am de.
Dañ ko war a am.
Parce que tey du ma comprendre nga jël say millions dugal sa poche. Tey coach bi lay yee 4 heures du matin sax ànd ak yow sax. Tey nay ngaa jël benn 300 000 teg ko ci loxoom. Te bi ngay nekk à bas âge di ñëw ci écurie bi, duñ gis papa, duñ gis yaay, coach yi ñoo lay travailler, di ànd ak yow, di nekk ak yow ba nga toll au sommet ci kaw. Kon faaw ñu di leen bàyyi xel. Ku ci jël avance, ut sa coach, ut sa médecin bu nga xam te moo lay toppatoo, di la teg si yoon. Yaakaar naa ni bi ñu ko tegee foofu rek, gëm naa ne blessure yu bëri mën na wàññeeku.
Oui, médecin yi mën nga ko am.
Waaw.
War nga ko am un conseil juridique, war nga ko am parce que moo lay tax yenn contrat yi balaa nga dugg ci seen contrat nga xam lan la.
Waaw, nga xam ne nga signé mooy la.
Le communication. Ku lay yore sa communication, sa nangam, même habillement, sa image ni ngi génn. Loolu yëpp c'est très très important.
Accordement, habillement, tout.
Dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax.
Mais ñoom jël daal jël benn 3 millions jox ko benn sëriñ. Moo gën a nga jël 300 millions jox ko coach Moussa.
Kase.
Mu lay wax li nga war a liggéey, li nga war a lekk.
Avance kay bu duggee. Avance kay ba duggee ñu dugg ci àll bi.
Waaw.
Topp ci sëriñ si, topp ci ñaan fu ñu xalaat waaju baax nekk na fa. ñu nekk ba benn temps bi.
Mais moom sëñ Babacar mu ngi koy wax léegi yow yaa war a combattre le jour ji.
Waaw.
Yow yaa dem signer. Yaa jël sa xaalis jóge Dakar ba ginnaaw Podor wala Matam uti sëriñ.
Waaw.
Nga war a ñëw entraîner. Temps de voyage boobu da nga ko mën.
Donc mënoo ko.
Ak coono oto beeg.
Coono oto bi.
Mais mbër balaa muy dem bëre, mbër balaa muy dem bëre, balaa muy dem sax bëri laa la ne ci jour combat bi, tey la jour combat bi, exemple tey la jour combat bi, da nga war a woo un kiné mu dilatel la sa veine yëpp, dilatel la sa varice yi, globule sang yëpp mu delloo ko à rémunération normale, defal la rééducation, un bon rééducation, intensivité bu baax, defal la benn massage tonifiant bu baax. Gis nga booy dem ci stade bi, premier tous da ngay am fraîcheur.
Ok.
Mais fii mbër yi du ñu def rééducation, mbër yi du ñu maasé wu, mbër yi déjà war nañu mën a joxe li nga xam ne mooy éducation de base. Seen communication c'est bonne. Accoutrement, da nga war a sol li nga xam ne ce sont des jolis équipements.
Ouais.
Comprendre nga, wotu yu rafet, image bu rafet, surtout image.
Ñu gis mbër moo xam ne.
Mais mbër yi nañuy wax wax yi rafet, kaddu yi rafet, image yu rafet.
Image, c'est Mbër,
Man j'aime ça. Quand tu parvenir de pratiquer le sport, il faut que ngay communiquer yi rafet, di wax lu rafet, parce que ñun dañu tàggat ci kàllaam yu rafet. Parce que taalibe Cheikh dafay wax lu baax. Taalibe Cheikh dafay am jikko yu rafet. Da ngay joxe éducation yu rafet.
Très bien.
Comme ñun suñu turandoo muy sëñ Babacar Sy, dañuy fexe jaar ci yoon bu baax. Du dëgg, Moussa?
En tout cas Abou, il faut que mbëri ñu dimbale seen bopp wala boog ñuy dimbale promoteurs yi.
Waaw.
Parce que tey mënoo jël say millions, ñoom duñu xam yow noo ko amee ak foo ko jëlee.
Waaw.
Nga jël dugal ci làmb ji di xaar bis bu rafet.
Waaw.
Nga jékki-jékki en 24 heures du combat wala 2 semaines du combat ñu ne mbër blessé na.
Waaw, ñu ne la waaw. Yàq lu bëri, ah.
Loolu, benn indi nga sa bopp problème. Ba pare trois, deuxièmement nga yàqal ki nga xam mooy promoteur bi nga xam ne mi ngi doon xaar jour bu rafet mu mën a eggale contrat am tamit. Vraiment nañ ci bàyyi xel bu baax daal.
Macha Allah, macha Allah.
Est-ce que yenn yi du tappale?
Ah, est-ce que yéen
Est-ce que leneen du tappale?
Man de bëgg naa ko wax de.
Doy na
Non, parce que bu dee da nga dem sëriñ
Diène Kaïré, Diène Kaïré ak Pokola.
Mu xool ne la baaxul.
Surtout Diène Kaïré ak Pokola. Diène Kaïré war na bëri ak Pokola, kañ la seen date bi?
Mooy jour Zarko bi ak kii bi. Le
Passé na.
Waaw.
Le 22 la woon.
Le 22.
Waaw.
Ñi ñëw ñu ne Pokola dafa blessé. Bon, Pokola dugal na Médical.
Médical.
Est-ce que génn na? Génnagul.
Non.
Lan génn na?
Day war a indi guérison.
Waaw, lettre de guérison bi génn na.
Waaw, guérison bi non ñëwagul.
Bon, certificat de guérison.
Su ma jubalee moom 6 mois la war a def kii.
Kan la?
Kii Pokola Baldé.
6 mois.
6 mois la war a indi kii guérison.
Ah, man xaw ma.
Dans 6 mois la war a indi
Mais daal bon, doy na waar blessure yi. Mais dafa am leneen aussi, coach Moussa. Guy gi dafa def sorti nee na Liss Ndiago. Moom li mu doon jël moom. Ay protéines nag la wax, dama xamul ndax jël protéine mën na indi yaram, waaye li mu doon jël nee na loolu la Liss Ndiago jël moo waral mën na maanaam lu volume bu ngeen ñu mënee indil Liss Ndiago vraiment kii bi li mu bëgg mooy c'est un prétexte pour ñu xool li Liss Ndiago. Coach, yéen ñi nga xam ne yéen a jàngi woon loolu, xam-xam seen xam-xam màcc ci loolu, si Liss Ndiago bu ñu ko tegalee, maanaam Liss Ndiago boo ko xoolee tey ñu bëri ne nañ kii moo gën a athlète Kii moo Ada Fass moo gën doon athlète que Liss Ndiago. Donc bu ngeen ñu mënee indil, voilà, donc coach, voilà.
Ba Abou, lii jarul dem te ñëw de.
Waaw.
Léegi ci benn côté bi ñu koy rejoindre.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dinañ ñëw ci loolu. Mais bu dee entraînement nii, soo xoolee kanamu xar kanamu Ada Fass. Je respecte beaucoup Liss Ndiago. Mais physiquement Ada moo gën a sonn physique.
C'est plus visible.
Moo gëm ngay gën a gis.
C'est plus visible.
Que kanamu Liss, ci lii da ngay gis kanam bi moo gën a am joufflu ak gonflu. Ça, c'est la masse musculaire volumineuse pondérale.
Pondéral.
Moom la am. Kii masse musculaire volumineuse sec la.
Sec.
Bokkul. Bu dee ci wàllu entraînement, da nga naan kii moo gën a sonn physiquement. Bu dee ci wàllu alimentation, complément alimentaire, kii moo ko ëppale. Parce que lii si mu jël, jël na loo xam ne daf ko may gonfler, daf ko may donte dina am doole nag.
Volume.
Dina am volume, mais lu koy dindi ak à long terme. Guy gi wax na ko la dernière fois, xam nga mbër bu fekkente ne nii mu am exercice yu muy def, tu vois que mu ngi koy def mais avec un peu de retenue, flexibilité ak rapidité ak vitesse d'exécution bi.
Da koy perdre.
Ah.
Da koy perdre sax.
Voilà.
Dina ko perdre de.
Gisoo, il a un peu xoolal biir bi.
Waaw, da koy perdre.
Dafa jël masse, jël na volume. Et lii li la ko mën a jox, waxuma, j'ai pas dit que loolu la jël. Soit li guy gi defoon, te li mu wax ne moom la jël.
Ne ay protéines, mais protéine mën na def ndax di mel nii.
Excès de protéine mën na ko def. Excès.
Ah, excès de protéine.
Excès.
Protéine nag du lu bon. Je le dis, protéine, c'est pas mauvais. c'est bon.
Non, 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 c'est bon.
Mais excès de protéine da koy joxe.
Da koy joxe.
Mais suukar su bari sax day def excès ci yow. Lem li muy baax baax, boo ci jëlee lu ëpp mu nekk drogue ci yow, parce que da lay mandiloo. Da lay nelawloo complètement.
Ba nga dee kay.
Pour te dire lem.
Lem de, ah.
Lii excès de protéine dina joxe li liis am benn. Xaw ma nag moom la wala xaw ma lu mu jël.
Effectivement.
Ku nekk ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Su fekkee da ngay jël yenn anabolisant, mën na la ko jox. Su fekkee da ngay jël testostérone, mën na la ko jox. Su fekkee stéroïde, mën na la ko jox. Bu dee dianabol, mën na la ko jox. Bu dee nobolone, mën na la ko jox. Ak tout ce qui suit comme yi nga xamante ne ay produits antidopants la, xaw ma. Yàlla xam na ni xaw ma lan la jël. Mais lii li koy joxe mooy excès de protéine wala des produits prohibés yuy yokk seeram di la kii, ak alimentation boo xamante ne am na ay complément alimentaire. Protéine nag bonul. Protéine, c'est bon pour le sportif. Mais dafa am noo koy jëlee. Acide aminé, c'est bon pour le sportif. Dafa am noo koy jëlee. Créatine, c'est bon pour le sportif, mais dafa am noo koy jëlee. Mais bu weesoo ñett yi, leneen loo jël, mooy si ma la wax ci produit dopant yooyu yëpp.
Te am na marque yoo war a jël sax si protéine ah.
Am na looy jël balaa le combat. Keroog Dembélé mu ngi koy wax, gars yi di ree, wax na dëgg. Esat da ngay gis mbër buy suuru, waaye ci biir suur bi ñu toog turbine lu ne lay xeeñ. Te li lay xeeñ xam nga lan la. Te produit yooyu bu ñu leen testé ci Abu, bu ñu leen testé ci dopage, da ngay daanu.
Da ngay daanu.
Parce que produit bu yokk sa énergie la, bu yokk sa taux d'énergie la. Bu ñu lay testé ngay daanu. Te pourtant stade bi ñëppay toog, lu ne di leen xeeñ, kenn du wax.
Ngay daanu.
Te xam nañ.
Si.
Personne ne dit rien. Bon, peut-être ay ñax la, waaye ngooñ la, wala sunguf la, wala suuraay la, Wala ay bagages yu ñuy sangoo.
Ay ay bagage la daal.
Mooy li may expliquer. Mais bu dee da nga xool kanamu Liss ak kanamu Aada. Ci wàllu entraînement, c'est ça, c'est pas pareil.
Pas pareil.
C'est pas pareil.
Pour man, su combat bi amee endurance physique, endurance, résistance boobu, Ada peut avoir la chance.
Ah, da pas avoir la chance.
Su fekkee dañ ko abrégé, mu gàtt te gaaw trop, prib dip dóor kaawoo wala turunkum daje bëre yanu dóor ci suuf.
Waaw, Liss a la chance.
Liss a la chance. Mais nag Liss bu dee forme bi ak guy gi ni mu ko waxee, bu dee lii la yor nii ci athlète, non, biir bi baaxul.
Biir
Mais nag am na changement de, parce que soo xoolee guy gi bu ko jëlee, guy gi ni mel ci lex yi ak ci yaram bi par rapport ak Liss, bien vrai que Liss jël na poids, jël na masse.
Mais des na.
Waaw.
Forme athlète.
Forme, waaw, forme bi des na. D'accord.
Guy gi bosom moo ëppoon.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ñëw. Parce que biñ ko laajee nee na protéine.
Waaw, nee na.
Protéine dañ ne la avant l'entraînement, si tu veux propulser, avant mu booster la nga am doole bi. Après pour réparer les tissus cassés. Maanaam muscle yi chair bi xotteeku. Protéine bi réparer ko. 30 ou une heure de temps avant ou 30 15 minutes après la séance.
Moom mooy def finition bi quoi.
Mooy def finition bi, yeggale ko. Bu dee créatine la, avant l'entraînement, pour que mu may la doole. Bu dee acide aminé, après le sport pour nga mën a récupérer.
Récupérer.
Mais bu weesoo ñetti produits yi ak produits yi ñuy jël yëpp.
Te récupération bi sax moo gën a baax.
Non, parce que boo récupéré wul bu njëkk wala jamono bi xale di jàng, lu tax boo ay ñu ne demal tëddi nelaw.
Demal dal ji, waaw.
Sieste.
Sieste.
Bu dul corporel, mental day tax nga éveillé wu.
C'est juste pour récupérer le système nerveux.
Système nerveux bu noppaloo, sa réflexion ak sa xalaat day gaaw.
Day gaaw.
Cristiano Ronaldo la moo tax mu sonaloon joueur yi. Il mange bien, il s'entraîne bien, mais il dort tôt.
Il dort tôt.
Et nelaw bu bari boobu, waxuñ bu ëpp.
Lu bari ak lu ëpp baaxul.
Ouais.
Mais nelaw bu normal boo xam ne day récupérer, da lay permettre sa réflexion, sa activité yëpp day gaaw.
Mais Dembélé, loolu moo tax mun loon def à 100 % ci daaw daawaati ji.
Non, bi mu nekkee Barça.
Ousmane Dembélé.
Bi mu nekkee Barça.
Bi mu nekkee Barça.
Problème boobu la amoon.
Xam nga lu muy def? Day toog jël PlayStation, il joue jusqu'à 3 heures du matin, 4 heures du matin. Gars yi ne ko demal tëddi, mu ne non, day jouer. Mu bëgg dem entraînement, saa waay day nekk ci terrain bi, xoolal lu mu contrôle perte ko. Bu gars yi dalal ci kaw mu daalu. Xamul tax.
Et puis da ngay nerveux.
Moussa, kii Olof Ndiaye dafay wax mu ne tànk dojoor.
Micro. Micro.
Ñu ngi koy wax les pouces faciales plantaires. Loolu ay gàncax la, dafa nekk Yàlla jox na ko ci ay garab. Gis nga garab bi, bu naanu ndox, xam nga bu xëyee naaj bi génn laal ci garab bi, garab bi dafa war a meññ pour am force. Nga gis fleur, ñu ne waaye fleur bi rafet na de, parce que ndox dafa naan ba màndi. Mais temps boobu mu naan ci guddi gi, garab gi mu ngi liggéey, mais dafay xaar naaj bi génn mu wone boppam. Loolu moo tax ñu ne les pouces faciales plantaires, c'est important.
C'est le phénomène de la photosynthèse wala métabolisme wala.
Waaw, c'est ça, mais li nga xam ne tey moo ëpp solo.
Moom kii du day naxaate rek, du journaliste kese.
Waaw, non, je sais.
Moo ñëpp xam-xam, ñun ñëpp dañuy nax rek.
Li mu daa bari.
Je sais.
Non, man si yéen laaj, dama jàng, dama dégg si yéen ba xam yéen nii quoi.
Gis nga au niveau des pouces faciales plantaires.
Waaw.
Soo gisee ni ko am mollet yu rëy, dañuy ne olof moo koy tuddee dojoor, les moelles. Moelles yi dafay nekk ci cheville bi. Cheville bu
Dojoor yi mooy cheville bi, li ko téye noonu ci suuf.
Waaw, ak tendon d'Achille.
Tendon d'Achille foofay dojoor yi.
Mooy dojoor, loolu olof di wooyee, suñu mag ñi njëkkee, dojoor. Léegi suufu dojoor bi dafa am luy tubaab bi di wooyee tëstan.
Tëstan.
Ci suuf bi, les pouces faciales plantaires.
Talon. Ci talon bi.
Si les pouces faciales plantaires sont un peu impactés, mu am ay douleur yoo xam ne dafay jàpp ci cartilage ak ci cartilage articulaire yi. Mooy waral muy yëg ci moelle yi, yëg ci ischio-jambière yi.
Non, balaa muy ñëw sax, c'est la transition.
Voilà.
Il faut que mu jaar ci péroné bi.
Mu jaar ci péroné bi.
Jaar ci mollet bi.
Voilà.
Ñëw ci genou bi, te genou bi bu fa duggee, les rotules.
Ak fémoraux yi patellaires yi.
Voilà, rotule bi foofu ak les ménisques.
Fémoraux patellaires yi. Les muscles.
Ci ligament quadriceps yi day faible.
Dañ naan ooy sama tànk yi mu ngi diis wala genre de truc comme ça. C'est parce que tu n'as pas eu le temps de faire la récupération au niveau des pouces faciales plantaires.
Te nelaw bi doyul.
Te nelaw bi doyul.
Nelaw bi doyul.
Waaw.
Nelaw bi doyul baaxul. Mais Thier, xam nga le 19.
Foofu mooy moteur bi quoi.
Ji bokk na ci combat yi kii di Ndiaga Doole ak ordinateur. Kii di Mbacke Faye, ku muy am sax Mbacke Faye.
Mbacke Faye moom ak kii la.
Ibo.
Buuba Malika.
Buuba bu Malika.
Aha.
Waaye xam nga ne Moussa Ndoye ak Caatu Daouda Fall.
Moussa Ndoye.
Xam nga ku ne xam na ko ci journée boobu. Waaye tamit le combat Ada Fass ak ca Liss Ndiago bu ñu doon wax.
Liss Ndiago.
Boobu combat, en tant que ku miin ci laa njëkkee, noo gisee combat?
Ah, ak Youssou Ndour bu Lébu gi.
Youssou Ndour lébu gi ak ak kii Thiam.
Doon na ci bëre Ndiaga Thiam.
Ak Ndiaga Thiam.
Caatu Poson.
Waaw, mu nekk ay combat yu doy waar.
Ay combat yu neex.
Ay combat yu doy waar, ay combat yu neex a neex.
Pour le 19.
Waaw, mais Ada Fass bi ak lii surtout bëgg naa wala sax nga ñëwal ma si ordinateur ak Ndiaga Doole.
Waaw, foofu moom combat la bu nga xam tamit mën naa ne ñoom miinante nañ. Ordinateur ak Ndiaga Doole ñoom daanaka miinante nañ, ndax li ñu daje ci li simple bari na.
Miinante nañ. Miinante. Waaw, xaw na bëri, waaw.
Xaw na bari quoi. Pour man combat boobu du nekk combat buy difficile quoi.
Combat la lay doon, xeex lay doon wala doole?
Non, xeex bi mën nañ ko tujji rek, mais ci bëre lay jeexee. Parce que Parce que boo xoolee ordinateur moom bëre la gën a privilégié par rapport ak xeex.
Ci bëre. Waaw.
Ndiaga nag tey combat la bu nga xam tamit li mu ci war a def mooy fexe samp jaaga, xeex ak ordinateur. Bañ mu jàpp ko fenn.
Bañ jàpp ko fenn.
Xeex ak moom ba mu perturbé Ba mu Waaw, ba mu perturbé wu.
Xeex rek. Taxaw rek xeex.
Nga jàpp ko, def li ngay def, te looy def tamit na nekk lu gaaw quoi.
Thiatou Daouda Fall ak Moussa Ndoye.
Waaw, combat boobu l'expérience la face à la jeunesse. Parce que tey diggante xale la ak mag. Tey Moussa Ndoye bi muy dugg ci làmb di bëre boobu, caat amaana jàngagul sax booy dugg ci biir.
Moo ko juddu foofu ci la.
Kon nag li ñu làmb du maas, dabante la. Te garab ci kaw lay fekkante. Xale bi def na ay preuve, prouvé na tey ba làmb boole ko ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye. Mais na ko jox cër, respecté ko. Jox ko li nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall.
Kan jox kan cër? Thiatou Daouda Fall jox ko
Na jox cër bu baax a baax Moussa Ndoye. Ndax mu ngi bëri mbër mu xaw a dangereux. Mbër la bu nga xamante ne bii Mën na bëre, mën na xeex.
Mën na bëre, mën na xeex.
Tey action dafa gaaw. Kon faaw mu bàyyi xel bu baax a baax adversaire bi am mooy kan. Jox ko temps bi moom. Thiat tamit macha Allah jàmbaar la. Xale la bu nga xamante ne bii bu ñëwee ci wàllu xeex, Moussa Ndoye dàq ko xeex. Bu dee tamit ci wàllu bëre tamit, mën nañu Moussa Ndoye dàq ko bëre. Man ki man li ma gis boog ak li ma gis ci moom mu di ko wane ci li nga xam mooy ci làmb ji. Kon combat la bu nga xam te mën nañ ci séntu lu ne ah. Mais combat bi tamit dama gis grand frère am di lees.
Lees.
Waaw, def retour ñëw.
Ah bon?
Waaw.
Il est rentré.
Waaw, def na retour ñëw pour Pour assister boy bi, waaw.
Lees, Double Less. Deux.
Ah.
Les deux.
Waaw, ñëw na pour assister.
Bu Guédiawaye.
Waaw.
Ah ouais.
Ñibbisi na, jóge na Suisse.
Il est en retour, hein. Man je l'ai vu hier, hein.
Ah, démb rek maa moom ñoo nekkoon.
Anissa Kajoor aussi.
Waaw, non, moom mi ngi fële, mi ngi France, Espagne xaw ma France, waaw, France saako.
Maa ngi woon.
Mais en tout cas les deux moom ñëw na pour assister booy bi.
Pour assister booy bi.
Démb maa ngi ci entraînement.
Combat bu am solo ci carrière am.
Maa ngi ci entraînement, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi koy teg lu méttee métti pour di ko pousser vers la victoire. Combat bu am solo ci carrière am la.
Am solo la.
Ndax tey combat la bu nga xam te ne bis bu ci génnee rek, tey da koy tegaat ci beneen niveau bu nga xam ne ci biir làmb. Tey mën na ci am lu bëree bëri. Moo tax.
Ada Fass sol gauche mu fees, li Liss Ndiago sol droite mu fees. Kii dongale gauche, kii dongale droite, ñu war a daje runkum daje. Si loolu boobu combat.
Loolu tamit combat njëriñam la, parce que Ada Fass ak Liss Ndiago, soo xoolee ñoom ñaar seen.